Ñun dañu fekkee Gris Bordeaux.
Yow.
Ah non, dama ne ñun dañu
Ak man.
Non, yow, toi.
Non, dama ne la Ñun dañu fekkee Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, Sénégal dafa muuf ci gënoon ñeme entraînement, nekk benn sanguinaire, di tas ay dune ak lu ne mu tas ko, porte millénaire ak yooyu yëpp, kusum géej yooyu yëpp. Gris Bordeaux Non, c'est xoolal, sanguinaire la.
Di dem ay asfa.
Gris Bordeaux a eu les adversaires les plus dangereux du Sénégal. Khadim Ndiaye numéro 2, Joos baat ak tontu la moo Gris Bordeaux.
Yow boobu Boobu ñaata nga am yow?
Antoine Babou. Baat ak tontu la moo Gris Bordeaux.
Ñaata nga am boobu? Yaa ngi jàng école.
Eumeu Sène.
Yow boobu yaa ngi nekk gendarme. Li ngay wax ni am na 20 ans.
Li wax la, wax dëgg yàlla dëgg.
Waaw, laisse-moi
wax ci kay.
Mais pas parce que mais boo mais dañ wax.
Waaw, yow Gris 2008.
Waaw, mais
Mais li muy wax ni moom jam.
Lamine.
Li muy wax nii laa la wax. Li combat yi muy wax nii.
Débat jëm Xanaa ñu may.
Non, bu leen koy suivre rek day
Mais maanaam moom combat yi muy wax nii.
Man su ma commencé ma may.
Eh jam, moom combat yi muy wax nii am na 15 ans.
Ma jàll si leneen.
15 ans dindi ko sa at yow.
Non, cinq moom cinq moom
Boobu yaa ngi jàng, yaa ngi dem gendarme ak xaw ma immaculé.
30 minutes ñu ngi toog ñun côté bi ñu ngi toog. Quatre personnes.
Mais c'est xam nga tam problème mooy on pose une question, mais tamit question bi dañuy retracer li tax ñuy poser question boobu. Mooy Gris Bordeaux, c'est quelqu'un dans la lutte, mais quelqu'un bi mu nekk dans la lutte dafa am lu ko koy may. Y a des lutteurs yoo xamante ne ils se sont démarqués de par leur technicité, am ñoo xamante ne de par leur entraînement. Gris Bordeaux dafa bokk ci mbër yoo xamante ne pour mu performer, il faut mu entraîner. Le Gris Bordeaux dans son discours, est-ce que Gris léegi nekkul du ñu nax? Nax ñu moom mooy Gris Bordeaux dafa daanu ci Zarko.
Teg xel.
Zarko daanu bu fa Gris daanu uti naag Gris daanu yu mu doon daanu.
Non, mais loolu
Waaw, bàyyi ma ñëw rek, dinaa la leeral. Non, dinaa la, non, bàyyi ma posé, bàyyi ma posé.
Waaw, loolu mais boobu posé dama lay tontu.
Saa Gris nag, Gris dama lay wax ne mënoo wax a wax a wax ci àddina ba góom bi duñ ko xool def ci alcool.
Ah, wax dëgg fa yàlla.
Kooku moom xaar ko.
Góom mooy góom bu loo ko xolli xolli xolli.
Mais il faut
Mais parce que
Non, man ñëw fi pour ngeen di xolli ay góom, ay alcool yi yomb nii. Ma ñëw, non, waxtaan day neex borom kër. Ñëw ma fi ngeen di xolli, koor laa nekk, koor laa nekk, ngeen naan yéen dafa naan man dama jël Mënu fi nekk.
Waxtaanee ne borom kër.
Non, da ngeen ko posé question.
Day ñëw fii.
Nee nañ kii rek.
Non, damay ñëw, dañuy déglu.
C'est que question bu Beuz ñëw ci Waaw, d'accord.
Waxtaan day neex borom kër. Damay déglu, laisse-moi finir. Dama ne ñaar moo am.
Question foog nga ñëw bañ ko commenter.
Yéen dañ ma bëgg fii, mais dañ ma bëgg, dama woor ba heure bi du ma fi ñëw, ngeen solal ma ñaari casquette. Dugg ngeen ci casquette u président des lutteurs.
Parce que loolu Parce que loolu
Waxuloo ba sama ngaam yi di métti. Ngeen bëgg, non, bu leen confondre ñaar yu bokkul. Da ngeen di ñëw, da ngeen ma invité fii en tant que président des lutteurs.
Waaw,
Ñu wax ci CNG.
Ñaar yëpp.
Jeex. Prochaine fois boo leen mën na maatee.
Ñaar yëpp. Non.
Ah, ma war a ñëw fii, ngeen ñëw solal ma casquette.
Lépp la ñuy posé.
Tigre def loolu leen bëgg ma laaj ko.
Non.
Mais on peut pas être, non,
Non, xaaral, dina ñëw.
Man nit rek laa.
Waaw.
Bu leen ma caxat caxatee.
Ana ndox mi.
Damay mer fii léegi et je veux pas être fâché ici.
Waaw, am.
En toute sincérité.
Naana,
Sinon je me casse parce que man
Liiru ngi romb de,
Waaw, naana pare, naana pare.
Non, day wax waxtaan day neex borom s'il te plaît, ah.
Waaw, naana,
Man de mën a waxtaanee def borom.
Naana.
Gris Bordeaux.
Bàyyi ko mu naan pare, bàyyi ko mu naan.
Mais wuy ma.
Ma kii, bàyyi ko mu naan.
Je quitte l'émission.
Waaw, naana, naana.
Non, damay naan, mais wax ko.
Waaw, naanal ba pare rek yow. Yow naanal rek.
Non.
Question bi mooy nga naan.
Non, dama na la naanu ma.
Non, bu ngeen fàtte nag, Gris moo njëkk a toog ne arbitre bii du ma arbitré. Buy ñëwaat ci plateau bi, buy ñëwaat ci
Wax nga dëgg de. Laa ilaaha illallaah, jërëjëf.
Président arbitre buy ñëwaat ci plateau bi day wax ñu ñëw de.
Mais
Ah, Absolument.
Boo def def
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Comme un jury.
Comme un jury.
Ah oui.
Xanaa xamoo moo tax Babacar ba léegi arbitre
Mais yow, nit am na droit sax juge bi lay juger sax nga ne ko du ma juger parce que dama am soupçon ci moom.
Ah bon?
Non, droit la.
Am na.
Am na tribunal de.
Tout à fait.
Même joueur, même équipe mën na récuser arbitre, ne arbitre bi wóoluwuma ko, mën na ma at ñàkkal. Loolu peut-être am na mbër yu ko
C'est que ñun, Lamine, dañu am benn gëm-gëm. Mooy ñun Gris Bordeaux mënuñ ko yéene ñu ñaaw. Dañ ko yéene lu baax toujours. Dañu am benn Gris gëm-gëm, mooy Gris Bordeaux bëri na ay mbër yu jóg ci làmb ji, ñoo mag Gris Bordeaux mii. Gris Bordeaux peut-être grand boubou yi ak koppati yi mun nañ tax ñu naan Gris Bordeaux mag la.
Ba teel a def boppam.
Mais attention, Gris Bordeaux.
Mais nag ci génération 90 bi la bokk, moom Eumeu Sène ak Bombardier
Dama ne la, dama lay expliquer benn affaire. Gris Bordeaux ak mbër bi ko mujjee daan muy Zarko ñoo maase.
Si si.
Gris Bordeaux ak Zarko ñoo maase.
Comment ça?
Teel a bëri moo fi am. Xam nga Gris dafa teel a nekk enfant de la rue, c'est pas péjoratif. Enfant de la rue mooy lan? Dafa am ñuy toog comme benn buzz toog ci kii maman.
Nekk ci papaam
Waaw, am koo xam ne day ñeme medd bi, découvrir lu ne, def carrière. Gris Bordeaux dafa teel a ñeme lu metti, moo tax mu teel a bëri. Gris Bordeaux a rejoint l'écurie Fass à 17 ans.
Mais Gris
80 97. Mais Gris Bordeaux, c'est que dafa am benn kaddu bu mu waxoon. Moom laa bëgg a laaj ko, parce que tey supporter yu écurie Fass yi mun nañ na Gris bàyyil, mais gëmuñu loolu. Supporter écurie Fass yi bëgg nañ Gris takkaat ngembam, takkaat ngembam, may leen ndam, mayeti leen ndam, parce que Eumeu Sène mënul Te Gris Bordeaux kii, mais problème mooy, c'est que problème mooy dafa am ay jéego yoo xamante ne waxuma accusé wu ma la Gris.
Bàyyi mooy lan? Wala takk Mais noonu la war a demee.
Waaw, ban Gris Bordeaux mooy def
Mais dama bëgg parce que dafa am Gris lu ñu dig.
Ban Gris Bordeaux?
Dafa am Gris ne leen sama prochain combat wala sama avenir Gris Bordeaux du ay wax.
Mais man du ma bëriwaat, pour gàttal, du ma bëriwaat ci làmb ji te du ñu gis man en dam man Gris.
Waaw.
Li ma waxoon keroog laa la mën laa lay waxaat.
Waaw.
Du ma dëggaat ci làmb ji te samay supporter gisuñu Gris bi ñu bëgg gis.
État de forme moo tax ngay wax.
Non, dégg, je te parle de préparation.
Ah, état de forme. Mais léegi préparation, yow bi ma xamoon ci yow mooy da nga doon hivernalu dem Espagne des mois am préparation.
Non, am nu mu demee.
Waaw, bàyyi, laisse-moi Non, dañu on échange.
On échange, mais laisse-moi finir parce que dama woor, bàyyi ma woor dama.
Waaye Gris nag ñëpp woor nag te yow li nga lekk lekkuñu
Mais kan moo
sama woor bokkul.
Non, Gris daa war ci guddi gi. Dafa war ci guddi gi nii.
Ma ne ko wala Gris daa dem ci
Non, yow Gris
préparation physique.
Non, en toute sincérité. ak fu mu ko mën a amee rek.
Préparation physique.
Man en tout cas sama
Préparation physique bu Ben Madi Diouf. au niveau des îles Canaries.
Waaw, ak bu mu mën a doon. Waaw, dama ak
bi ngay nekk ci wetu piscine bi.
ak bu mu mën a doon.
Di dóor ay augmentation.
Ak bu mu mën a doon.
Waaw, léegi Gris, honnêtement, est-ce que bi nga jógee sa combat ak Zarko ba léegi, ban jéego nga def?
Jéego bi.
Boo xamante
Jéego bi ma def mooy comme li nga wax.
Est-ce que tu te reposes? Fan la ñu gis? Parce que problème mooy bu njëkk ba, on voyait forcément Gris s'entraîner, mais là on ne voit plus Gris s'entraîner.
Mais gisoo foo may war a gisee.
Non mais fii dara réerul.
Kati Diop nee na yow doo entraîné, doo ñëw écurie bi dafa entraîné.
Foo war a gisee yow?
Wuyu ndey.
Waaw, wuyu ma Kati Diop fi lañ ko invité mu ne.
Non, Kati Diop moom bu ko waxal lu mu waxul, neewu fi.
Moo ko wax, moo tax ma la koy wax, xam nga man sañu ma wax loo xam ne nekk Kati Diop nee na Gisu la Sa combat bi, gis la écurie ba.
Waaw, dégg ma, en tout neewu fi. moom wuy ma. Dama ne la. Ban si?
Sa combat bi. Nee na gis la.
Kati Diop
Bi entraîné.
Fii la toog.
Non, waxul loolu.
Bi dem na écurie.
Moo toog fi Lamine.
Kati Diop bul sosal Kati
Lamine.
Non, nee na yaag Forza, yaag Forza.
Yaag Forza ñu
Li Lac Rose doon ñëw.
Mu ne gisu
ñëw leen ko.
Léegi laa mais dem na écurie, Gris dem na écurie ba.
Jàpp naa ne Non, Kati Diop moom.
Gris.
Mais Gris, est-ce que
Kati moo ko wax.
Waaw, mais Kati ko wax moom.
Nan nga fas yéene vraiment? Parce que problème mooy man ñun dañuy dégg Balla Gaye waaw, sama dernière question, sama dernière question, sama dernière question.
Ah waaw, bàyyi ñu may ñu posé question. Ah non.
En tant que journaliste.
Sama dernière question.
Communicateur traditionnel.
Balla Gaye numéro 2 en tant que journaliste.
sa présence Journaliste.
Waaw, Balla Gaye numéro 2.
Loolu la nekk mu def ñu dégg na.
Balla Gaye numéro 2.
Yow lan moo tax nga koy nangul bës?
Man la yàq.
Mooy patron bi di.
Man la ñeme.
Mais un journaliste, est-ce que mooy juste que quelqu'un qui a fait une formation?
Non, je sais pas.
Non,
En tout cas, yoroo carte journaliste.
Déedéet, j'ai pas dit ça de, waxuma loolu de.
Yoroo dara.
Man nga ñeme chaque jour nga wax sama carte presse.
Non,
Chaque jour nga wax ko te carte presse yi la mbir lamb te amuñu xam-xam doo ci wax.
Bës bi amul carte de presse.
Am na ko kay.
Ma ñam.
Balla Gaye numéro 2.
Mooy am na ñetti carte.
Dañuy dégg Lamine, Balla Gaye numéro 2, dañuy dégg mu wax ñu ne day dem INSEP telle date. Tey supporteru Gris Bordeaux yi, li ñu bëgg mu leer, ñuy toog fii di ko xaar, di ko déglu, te nga ko doon wax, di ko def de façon professionnelle, da nga doon segmenter sa préparation. Li ñu bëgg a dégg mooy Gris Bordeaux pour son avenir, comme nee na day continuer ci làmb, quel est son plan de préparation?
Non, son plan de préparation mooy li ma la wax. Xamoo tey tungu na du teew ñuy nataal te lu nit ñi, gars yi, boo nekkee ci liggéey wala ñu gis ni yow mi kat li nga wax yaa ngi ci loolu, amul demal ma ñëw. Maa wax ni du ma sëggaat ci làmb ji te supporters yi du ñu gis liñ daan gis ci man. Loolu ci laa nekk. Lu ma coûté dama koy def te du ma wàccaat ci làmb ji te du ñu gis Gris bi ñu daan gis. Loolu moom man maa ko Maa ko wax te maa koy def.
wax.
Jërëjëf. Gris 2008.
2 minutes question.
Bi muy bëreeg Baboy, déglu ma rek, bi muy bëreeg Baboy.
Ok.
Bi muy bëreeg Baboy, dama gis mooy bu mu solee jëngal jean la xawma bu yem fii. Sol maillot tricot, blouson. Gris mu ngi forme bi mu yoroon mënul tax jéggi barrière, dañ ko doon may loxo. Gris jógee ci combat boobu, maanaam jamono jooju forme bii nga yor moom nga yoroon. Gris jógee ci combat boobu dem tukki ñëw.
Bëre war a bëre Yékini.
Non, war a bëreeg Eumeu Sène.
2008 bi mu bëree kii ba pare.
Bi mu bëree Yékini ak
Non, bu mu yow li nga bëgg a wax.
Waaw.
Mooy bu mu daanuwee.
Bi mu daanoo teg la ñaari defet ak Baboy.
bu mu daanuwee ci Yékini.
Ak Baboy.
Waaw, non, ci Baboy la njëkk a daanoo.
Baboy la soloon blouson bi di jéggi barrière bi.
Baboy la njëkk a Daanoo, daanuwaat ci Yékini, soog a voyagé.
Waaw, jamono boobu forme bi mu yoroon comme saaru forme bii la. Bi mu fi jógee dem voyage ñëw, bi mu ñëwaatee lamb yëpp dañ ne gongo.
Mooy bi mu bëreeg Eumeu Sène.
Waaw, mu bëreeg Eumeu Sène la lamb yëpp ne gongo. Léegi Gris bi mu tuxoo mbaaw daal ci côté géej gi.
Sama côté bële.
Côté géej gi ci ruq boobu noonu lañ toog rek.
Brise bi la.
Gis Gris Bordeaux commencé indiwaat saaru forme yi tey, ndax Gris day delluwaat fa mu demoon Waaw, kon demal foofu.
Dañuy dellu fa mu ne, dañuy dellu. Waaw, incha Allah.
Ndey ko ma ñëwal. Ndey ko ma ñëwal ci Gris.
Day ko ba fi mu nekk di ma poser question, dama ay question de ay sos day sos.
Ndey ko ma
Muy ma man sama jigéen nga, sama xarit nga.
Ndey ko ma
Man mën nga ma poser question bu la neex bi bu ma sosal. Parce que yaa ngi toog fii.
Mu ngi lay napp de.
Jarul ngay xappal ay bët. Dama ma.
Def ko ni ko Ada Fass defoon keroog.
Non, Non, kii sama jigéen la, kii sama kii c'est ma femme.
Ay Ada day.
Xam la kii du ma ko kii sama xarit la.
Waaw, may ko mu posé.
Mais maanaam Poser question bu mais s'il te plaît bu ma sosal, parce que léegi du question sos la, Yàlla rëbb na kuy sos.
Ah, laaj kii kat moo ko fi wax.
Te dañ koy maye sax.
Non, mais loolu xam naa da ko kii rek, mais man j'étais présent ci combat bi.
Ok, léegi nii si say biir wax nee nga défaite bu nekk am na cause. Depuis 10 ans nga am ay défaite, yow lan nga jàpp ne
Wala mooy 10 ans? Tu parles de 10 ans.
Ah non.
Yow c'est 10 ans yi ngay wax nii.
2015.
Waaw, dama lay wax, mais parce que toog naa 6 ans yu ma bëriwul.
2025, 10 ans, ça fait pas
Waaw, trois combats nga ci bëre, xaw ma quatre.
10 ans yooyu ñu wax nii, trois combats laa ci def.
Waa léegi waa Gris.
Quatre combats ci 10 ans.
Waaw,
mais boo jëlee, boo étalé benn 10 ans, parfois mooy gis gars yi di ko mu nekk quelque chose de répétitif. Mu mel ni que Gris Bordeaux dafa toog 10 ans.
Di bëri di daanu rek.
Di bëri di daan, mais c'est 10 ans là, quatre combats laa ci am.
Waaw, ok, kon léegi je vais reformuler ma question.
Quatre combats laa fa am.
Waa léegi
Kon ça veut dire que bu nekkee 10 ans yi, chaque année ma bëri ci deux, ba bëri ci ñaari combats.
Cinq sax, cinq rek.
Kon dinaa def, kon mine de rien dinaa def benn huit combats ci 10 ans.
Ok, waa léegi laisse-moi reformuler ma question. Damay poser ñaari question parce que xam naa léegi keneen siifaat buzz wala jamee keneen.
Non, temps bi jeex, dañuy ñëw ci sëñ bi mu jeex.
Léegi dama ne Si 10 ans yi am nga quatre défaites, wax nga léegi ne défaite bu nekk am na ay cause. Pour yow, lan moo waral sa cause yooyu noonu? Deuxième question mooy naka nga gisee situation au sein de l'écurie Fass, maanaam contre performance yi ngeen xam ne moom ngeen tegle.
Dañu ndëpp rek, Fass ndëpp nañ ba tey.
Non, mais tey yaa ngi ñëw ci ñaari question. Première question bi lan la?
Yaa wax léegi cause bu nekk, défaite bu nekk.
Non, défaite boo gis ay cause la. Man dama si suma carrière am na ay défaites yoo xam ne sumay supporters mënuñu cee jéppi, dañ naan manque de chance la. Et parce que je me suis défoncé aux entraînements. Tey bu ñëwee ci làmb ji, je me suis donné à fond. Mooy li ma war a def, def naa ko. Fii mbëri ñu fi daan, ñii dañ leen di dóor ñu ne këpp. Bëri na samay naw la ñu ne ci làmb yi, dañ leen yanu ba seen biir yu weex, ñi ñu dóor la ñu xam.
Mais Gris, da nga tàmmaloon, nga baal ma quoi, maanaam di maanaam da nga naan daanu sax, mais les armes aux mains quoi.
Ouais, mais tey c'est la première fois.
Yomb, dañu la dóor tànk rek mu mel nii.
Non, parce que non, techniquement, parce que tamit yow yaay gis ni. Yow yaay gis ni.
Dafa yomb.
Dafa yomb. Mais ci bërekat, mbër mu bëre. Wala tey.
Te xeexoo sax contre Zarko.